Ñun te ñun ñu bir na ne am na si ñoo xam ne rapport topp nañ leen.
Muy ñan?
Nañ non, dama ne soxla ma tite ay tur. Mais ñëpp xam nañ ko. Ñi àndoon ak ñun pendant 10 at ak quelque, am na si ñoo xam ne ñu ngi ànd ak ñun tey, am na ñoo xam ne seen ay rapport dañ leen épinglé. Te le président de la République tey bu buggee setam deram leer set, mooy lan? Ñu ne jël ñooñu jébbal leen justice. Loolu mooy dëgg.
Ñu déclassifier.
Ñu teg la parce que lan, damaa jàpp ne Ñun ñëpp suñu alal la, suñu deniers publics.
rapport yi.
Beneen bi mooy bu ñu ñëwee ci pôle financier, dafa am lu procureur wax. Mooy dajale nañ 15 milliards. Ci Non, dafa ne recouvrer nañ.
ci diggante ci
Dafa war a wax ne cautionné nañ, parce que procureur du magistrat de siège, jugé wul kenn, amul kenn ku ñu jugé ba ne la teg nañ la daanu nandam. Donc loolu existé wul. Bu ñu nax sénégalais yi, mooy 15 milliards yi. Li ma jàpp, dañoo war a wax ne cautionné nañ. Mooy yow woo nañ la ci benn dossier, nga cautionné, nga dem sa tëdd sa kër. Bés bu procès amee, nga ñëw procès. Bu nekkee yaa def, ñi nangu li nga cautionné. Bu nekkee ñee nañ la yaa def, nga cautionné woon 200 millions, ñu ne la non, 50 millions lañ lay toppee, dañ lay delloo say 150 millions. Donc état bi moomagul 15 milliards yi parce que procès amagul. Il faut que procureur aussi ñuy wax Sénégalais yi. Beneen bi nee na am na ay kër yu ñu jël immatriculé ci turu état. Loolu foqarti la tudd, foqarti. Parce que lan? Seul juge du siège, seul les juges moo mën a juger ba condamné ba nangu kër ci nit. Procureur amul droit nangu kër kenn ci nit. Procureur lu mun mooy topp nit.
ak Enquête yi ñuy am ak.
Dama ne même bu ñu demee enquête, dañuy juger. Amul benn ban dossier nga dégg ne jugé nañ ko. Ana ñu nangu seen kër, fan lañ leen jugé, fu ñu ko waxee ba ñu mën a immatriculer kër jàmbur? Yow damaa mën a ñëw rek jël sa kër. Est-ce que ñoom dañoo mën a ñëw rek jël sama kër, nangu ko, immatriculer ko, fekk demul tribunal?
Non.
Donc procureur aussi, bu ñuy wax, dañuy wax xam ne ay borom xel la ñuy waxal. Nañu wàññi politique bi, wàññi seen rôle parquet bi, sol seen tenue magistrat, xam ne tey le peuple les regarde. Te demee tey nu mu taxawee woon tey ci dossier ci Béthio Thioune bi ak ñeneen ak ñeneen, ba nit ñi nawoon ko ci lan, jàppoon ne ku dëggu la. Tey nit ñi noonu lañ koy xaaree ci dossier Abdou Nguer, ci dossier Farba, ci dossier yooyu yëpp, mu bañ a am kumba ndey am kumba am ndey, kumba amul ndey. Beneen bi mooy fu may daanale ci foofu Mooy mënumaa d'accord ne ñu ne caution am na, Farba Ngom cautionné, Tahirou Sarr cautionné, ñi bañ ko te ñi nangu am, ñi nangu seen caution ba mu toll ni 15 milliards.
question bi, waaw. Ñi ñuy toppee ñoo xamante ni blanchiment de capitaux la.
Effectivement, am nañu cautionné, du loolu la wax.
Jàppoon ni ci wàllum juge yi, ñoom itamit am nañu seen i ay argument yu solide ba tax ñu bañ cautionnement boobu.
Soxna si, juge yi, li mu la bëgg a wax mooy tey juge yi may nañu Lat Diop liberté provisoire, procureur bañ. Dossier baa ngi Cour suprême. Juge yi, ils n'ont pas de problème. Keroog dégg nga chambre d'accusation nee nañ ñoom d'après lu ñu def seen enquête ci Lat Diop, lu ñu ko doon toppee 15 millions la ñuy gis, chèque bu leerul ci lu ñu doon wax yëpp ci ay milliards. Mais kat lan moo téye Lat Diop prison? C'est le procureur moo maintenir Lat Diop prison parce que lan? Am nañu tiitaange wala par exemple mën nañ ko tuddee Ousmane Sonko am na gàcce ak lu mu doon wax yëpp, mooy Lat Diop France daal di xiddeen. Moo tax la le procureur, juge may na ko liberté provisoire, procureur maintenir ko en prison. Mu mujj nañ dem ci Cour suprême et je pense que gëm-gëm gi mu am ci Cour suprême, les magistrats de siège, xam naa ne ils sont indépendants te xam naa ne dinañ tranché bàyyi ko mu ñibbi këram, ndaxte ay wax këram. Au delà de tout, dañoo jàpp, man damaa jàpp ne fonctionnaire bu ñu jàpp ci kaso bi, am nga lu ñuy wax loo xam ne présomption d'innocence. Ku ñu jàpp, même ku dul fonctionnaire, ku ñu jugé gu am nga, mais nan la nit Te ci présomption d'innocence bu ci la fonctionnaire di jotee salaire am, dafa war a jot salaire am ba bañ koy condamné.
ku ñu jugé gu rek présomption d'innocence.
Condamnation définitive laa wax de. Mooy première instance dem yooyu yëpp, cour d'appel yooyu yëpp. Mais Lat Diop, bu ñu ko tëjee ba tey jotul salaire am parce que lan? État bi dafa ko jaay doole, dem saisir compte boo xamante ne salaire bi foofu lay jaar. Te loolu c'est pas normal, du yoon, parce que salaire ci salaire, yow tey en tant que journal, bu ñu téyee sa salaire, nooy dundee? Loolu mooy dëgg. Lu tax ñu tëj ko, téye salaire am? Léegi bu ñu demee ba ay at téye ko, léegi bu ñu ko téye depuis 7 mois, salaire am jàllut, njabootam lu ñuy dundee? Te salaire c'est sacré. État bi nga xamante ni moo censé protéger sénégalais, état boobu mooy def yëfu maa tey, def yëfu doole. Fu ñu koy wéer procureur yi, pouvoir bu ñu am, nañu delloo si waat seen xel yi, xam ne ay nit lañu. Ëllëg yel muy xiyaam, lépp lu waay def ci biir suuf Ci biir àdduna. Di bés bu suuf jotee, di nga ko layoog sa borom. Loolu mooy dëgg.
Bu ñu desee ne balaa ñuy génn ci le cas ci Covid 19 bi, parce que dañu dégg ki nga xamante ne moom moo di Mamadou Lamine Diallo, parce que ni nga xamante ne noonu la mbir yi di demee, arrestation yeeg yu nu mel, xaalis beeg, sénégalais yi presque ñu ci bari dañu jàpp ni nag li nga xamante ni moom moo di période Covid bi dañu salfaañe, wala sax xaalis bi dañu am foo xamante ni jaar na ta fa mu waroon a dugg dugg fa. Moom Mamadou Lamine Diallo di accuser ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon, na mu ko duppee rek ci français mooy ay prédateurs, association de prédateurs de la République, parce que jàpp na ni ñii dañu booloo pour rek jël li nga xamante ni loolu la ñëpp bokk.
Moom bu amee prédateur, moom Mamadou Lamine Diallo mooy prédateur bu gën a mag bi.
Comment ça?
Qu'est-ce que luy liggéeyam? Depuis bu ñu ko xamee ba tey, dafa mos a dem élection, ñaata pour cent la mos a am? Langaamu kat fu ñëw mu langaamu. Prédateur bu amee, Mamadou Lamine Diallo moom mooy prédateur bi. Moom nga xam ne te ne at yëpp ko dundee sénégalais yi ci par la presse, par sa plume. Fii amul kenn prédateur, il faut qu'à respecter les gens. Gënu fee jub kenn, ëpp fi xam-xam kenn. Mu delloo xelam, xam ne tey rapport bi, wax nañ ko léegi ci rapport bi, ci biir 1000 milliards, ñu ne 6 milliards et 300 ñoo jaarul yoon. Fa la nit nekkee prédateur? Te pourtant ñi muy défendre tey mooy ñoom Sonko, ñi nga xamante ne diggante Covid bi ay nit tëdd seen kër, toog jàpp seen ñàmbur, ñu ne bu kenn génn, am ku yolleeku dem ba am lu xew, ba moo diggante jigéen ñi xew ci néeg ba ñu yàq ci état 250 milliards, ba am 81 bakkan yi processus bi yi ci ba bàyyi seen bakkan. Donc moom 250 milliards ñoo gën a fort 6 milliards bu nekkul affaire naa fekk. Beneen bi mooy 81 quelques personnes yi gaañu ñoo gën a fort, ñoo 6 milliards moo ko gën a fort. Na bàyyi caaxaan yi. Bu buggee dugg ci gouvernement bi, na waxtaan, xam ne remaniement lañ jëm, mu ngi xool nu mu duggee ci gouvernement bu Pastef bi. Ci loolu la nekk, ci boppam kese cong la nekk. Te ils n'ont qu'à savoir que leur temps est révolu, que Mamadou Lamine Diallo temps passé na. Na xam loolu. Bu nekkee nag mu ngi négocier pour dugg ci ut nu mu dundee comme ni mu ko doon def, mooy lan ci temps Macky Sall, temps Ablaye Wade, temps yooyu. Léegi nag Ousmane Sonko, Mamadou Lamine Diallo ngi noonu, mënu ko apporter benn nit, mënu ko apporter dara lu dul lan? Xool fu mu gën a ñaawee wala fu mu war a waxee rek mu waxee ko. Et je pense que nit boo demee ba am yenn at yi, ba xam ne tey diggante dund ak dee, tey dee nga gën a jege ko dund, je pense que da ngaa war a delloo si xel. Am na wax yoo ñaaw yoo xam ne waroo ko wax, parce que la ñi ngay tuumaal tey ëppoo leen vécu, ëppoo leen xam-xam, ëppoo leen jub, gënoo leen jub, te aussi ëppoo leen tamit intégrité. Loolu aussi dafa am solo. Donc ce vieux là, il doit se taire une bonne fois pour toutes.
D'accord. Alors dama bëgg ñu ànd ci beneen mbir, muy li nga xamante ni moom moo di rapport d'audit bi bu Cour des comptes. Gis nañ gannaaw bi nga xamante ni moom moo di procureur yi bi ñu doon def rek seen conférence de presse bi, ci même jour bi ñi nga xamante ni ñoom ñoo di les responsables APR defoon nañu benn conférence de presse, doon fësal ni dañuy rek def benn clarification contre rapport pour audit bi. Mais contre rapport bi, voilà, mu ngi nii, mën nañu ni clarification et mise au point la ñu ko duppe. Mais monsieur le ministre, 12 pages la, 12 pages yoo xamante ni on ne voit pas de chiffres ci li nga xamante ni ñoom loolu la ñu jàpp ni dañuy doon nekk.